Ñu tudd Fernand, xam nga ko tudd Fernand, tu en connais pas? Ok, voilà, moi je connais quand même ku tudd Fernand, c'était un vigile quelque part, donc pas Fernand on l'appelait. Xam nga ko tudd Fernand yow? Donc ñu tudd Fernand, ñu ngi leen di souhaiter une très bonne fête. Alors ñu jox leen une bu l'Observateur en attendant de retrouver Léa. Je pense qu'elle est en train de descendre parce que c'est l'heure du premier journal de ce vendredi. Janet Jackson la kii. Oh Janet, ça va Janet? Janet, ana Michael dafa dekki. Oh Janet Jackson.
Nice.
Hi, hi.
Oh.
Michael is
Mesdames, messieurs, présente.
Hi, I'm Janet.
Yes.
But I feel like Lady Gaga.
Janet Jackson.
Yeah.
Moo taxaw nii. Voilà. Mais Pape Niang la gën a bokkal.
Hi, Senegalese people. Happy to be here today.
Yes, mu ne mu ngi leen di nuyu. Waaw, nee na mer na torop nag. Waaw, vas-y.
No, I say I'm happy.
Ok, nee na.
You know, I'm happy.
Nee na da ngeen ko soof à partir de jeudi di ngeen ko gëj a gis, ndax tey bu wàccee 11h dootul feeñati ci télé bi, dafay noppalu, dafa sonn ci seeni mbir. Chaque jour ngeen yeew fajar di ko seetaan. Nee na da ngeen exigeant trop.
Waxaale sa soxla.
Nee na nag na ngeen ko may jàmm bis ni ki tey bu 11h jotee dafay toog këram noppalu parce qu'elle part en vacances.
Loolu yëpp wax ma ko, moo koy wax ci
Ok, kon toog.
Ok, leer na nañ.
Ça va?
Bonjour. Oui, macha Allah.
Ouais.
Aïda, takkal weeri nag ba ci kanam nag, ah voilà.